Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ay xel suñuy différentes plateformes, ñu ngi fii ci rond point Yoff, ci restaurant Kumpir House, toog ak ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye. Tey ñu nar a waxtaanee lu bëri, mais laataa loolu dañ koy wax déwénati, di baalu àqu sénégalais yëpp yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Yàlla defal ñu jàmm, def jàmm ci réew mi. Mon frère Pawlish, maa ngi lay ziar di la wax déwénati.
Ba leen maa déwénati yéen ñëpp, ah, di leen baalu àq yéen ñëpp, di leen massaw, di leen baalu àq. Yàlla defal ñu jàmm ci bis yi ñu jógee, ah, muy Tabaski, ah. Yàlla may na mujj ko rafet, Yàlla may nu ànd bi, Yàlla bu mu yàqu ci darajaay Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu ci kenn wàññeeku, ah. Parce que yéenay samay doole, loolu dama koy wax ba day tukkee.
Amiin yaa rabbi.
Yéen a ma dooleel. Képp kuy nit sax yore tey way wala ngay bëre wala ngay jaay, boo leen laalul seen yëf du tàkk, boo leen ko jàppale du tàkk. Yéen site internet yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu Sénégalais yi nag, leen baalu ak darajaay Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Man awma seen fay, keneen amul sama fay, seen keneen amul seen fay.
Waay.
Man maa ci gën a tuuti nag di leen gërëm, mais ay kilifa, ay waykat yu mag a mag war nañ mën a gërëm, parce que ginnaaw Yàlla bu ñu tàkkee ñoom la, buñ siiwee yéen la. Boo leen yéen lekku leen ci 100 francs, da ngeen jël seen i téléphone, seen i crédit, seen i oto, seen i wifi di partagé, lekku leen ci dara, mais plaisir bi ngeen ci am rek moo tax Yàlla di leen sa ni ngeen wane nit ñi siiw, Yàlla ngeen siiwee àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Seen jërëjëf yonent bi, jërëjëf Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Ok, di nuyu Sénégal.
Macha Allah. Liss, tey ma fekk la fii ci rond point Yoff, ci restaurant bu ñu naan Kumpir House. Tey ñu nar a waxtaanee nag lu bëree bëri ci.
Waaw, xam nga restaurant buy door la, restaurant bu judduwaat la, restaurant bu bëgg a juddu la, muy Kumpir House. Restaurant bi dama ko bëgg a jël en charge, dama ko jox ma téye ko en charge, mu nekk restaurant Pawlish.
Ah bon?
Mais tur bi dama koy maintien, Kumpir House dama koy maintien, parce que nag li tax ñu tuddee ko Kumpir House mooy ki ko xalaat ak ki ko bind ak ki ko réfléchir, tur boobu mu bàyyi jox ma ko muy Kumpir House, dama koy maintien. Li tax ma bëgg koo jël, parce que fi mu nekkee nii muy Laayeen di Yoof di tëng géej, parce que àddina foo gis rek Yoof mooy capitale bi gën a rëy ci àddina, mooy ci rond point Yoof.
Waay.
Tey rond point bi da nga koy dàqantelee rond point Baye Laay, rond point Mam Limaamu, rond point képp kuy Laayeen rek rond point bi sa rond point la. Tey nag damaa kontaan. Li dama kontaan mooy lan? Sama xol dafa sedd, parce que dañoo jël restaurant bu toll nii teg ko sama loxo, contacté la ak mbégte.
Teg ko sa loxo.
Restaurant bi nag su ma ko tàmbalee lépp lay jaay. Day jaay segg,
Yaay yaay.
Segg.
waaw,
Segg ci la bokk.
day jaay gaynde, day jaay jaan, parce que lu nit di lekk rek sa muus.
Ah.
Du ma jaay muus de, du ma jaay xaj, du ma ko jaay de, mais dinaa jaay mbët, mbaxalu yàpp, mbaxalu tiir, ceebu kari, ceebu keccax, caw juuk, laaxu bisaab.
Dafoo de.
Lu képp kuy feebar rek boo ñëwee si Kumpir bi di nga tane. Te ngay tane mooy lan? Lépp laa ci jaay.
Macha Allah.
Lu bon daal dama ko jaay. Du ma jaay sàngara, dina jaay coca, Virgin Mojito, Colada, Virgin Mojito,
Nga ne di nga jaay lan?
Deuxième minute.
Colada, ah, min naa Virgin Mojito, Colada, ay sawarma, ay sandwich, ay mbaxalu yàpp, ay tacos, ay dibi, ay yàpp saaf, ay dibi normal, loo xalaat, ay mboroxe, ay fufu, lépp la Kumpir House di jaay.
Waay. Waaw. Lépp lu lekkaabul quoi. Te livraison am na aussi.
Livraison am na. Daw si leen ngeen ñëw, koo bëgg a jàppale ak ku ma bëgg a seet, fekk ma fii ci Kumpir House. Koo bëgg a wër ci àddina, ku ma wëree sama kër doo fekk, ci Njagoro doo fekk, Sëñ Mor Thiam doo fekk, soirée waale doo fekk, dee ma fekk ci Kumpir House.
Léegi kon jeex na.
Bu ko jógee soirée fi ngay ndékki see, ku demoon taxawaala ba sonn, boo ñëwee lekk bi day jaay 24 heures 24.
Macha Allah.
Incha Allah naa ko tàmbali bientôt Kumpir House. Na Sénégalais yi daw, na Sénégalais yi manko ñëw jàppale. Kenn doole mooy mbooloo.
Mooy door. Mooy bool.
Mbooloo mooy doole.
Jaay naa saa nit fële, sama niveau dépassé na fële, parce que li ma nit wuyusee ki baax, borom am yërmande, di jigéen, xolam rafet, xolam yaatu, mënuma pourquoi pas dama la jox fi nga liggéey.
Koor gi waay. Ndeysaan.
Du ma tudd turam parce que bu ko tudd turam, mais yal na ko Yàlla suturaal. Képp kuy Sénégalais na ma ko ñaanal.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Te Kumpir House restaurant bu mag lay doon. Xool fii mu nekkee dafa am hygiène bi dafa rafet.
Ouais.
Te foo gis ci àdduna day set wécc. Am na chicha, am na lépp loo xalaat ci. Gisoo lii ay ginaar la, ay ginaar olof. Damay jaay ci lépp à lépp.
Le du pays quoi. Lu pa lépp.
Dama lépp à lépp sax. Damay jaay ñombar,
Pison.
Ñoom waaw.
damay jaay pigeon, damay jaay xar mu ndaw, xar mu gàtt, muy piccolet, damay jaay loo kaña laa dul jaay. Mais lu nit di lekk rek dama koy jaay ci àddina, sëf jaan, kaña, muus, xaj, du ma ko jaay.
Lu lekkaabul daal ngay jaay.
Lu lekkaabul laay jaay.
Loolu leer na.
Ne ñëw leen ngeen daw ci Kumpir House. Man Pawlish na Sénégalais yëpp fekk ma ci rond point Yoff ci Kumpir House en face Philippe Senghor.
Waay, macha Allah.
Merci.
Liss, coow li bëri na ci réew mi jamono jiñ toll. Bi ñu njëkkee mooy xale yi jigéen yi nga xam ne dañoo demoon yokk wala ñii tamit def li nga xam ne mooy raxas seen biir wala lu mu munti doon, muy wàllu BBL
Ñoom ñëppay dee balaa 31 décembre. Ñoom ñëppay dee, ñoom ñëppay dee.
Bu leen ñaanal loolu.
ak chirurgie bi nga xam ne fu mu ne nii sax coow li bëri na. Am na ñoo xam ne ñu naan ñii dañoo feebar, ñii dañ cee def li. Noo gisee mbir moomu ci réew mi jamono jiñ toll?
Micro bi boo ko tiimee sama gémmiñ gi, su ma ko lekkee ci cat la da ubbil nii pour ma mën di wax normal.
Léegi doo ko lekk ko rek.
Waaw, parce que ni ma ko téwee, ah
Waaw,
Dama bëgg sama bi
ni ma ko waaw, mais def aj ko nii,
allez-y
moo tax.
waaw.
Mais tamit
Liss, allez-y. Waaw Liss, maa ngi koy wax léegi, ma ne jamono jiñ toll réew mi bëri na.
Ah allez vas-y, waxaat, parce que lii moom stress woon micro bi. Tii ma ko man da koy lekk nii ah.
C'est bon Liss, maa ngi koy wax léegi, ma ne jamono jiñ toll nii coow li bëri na lool ci réew mi, te lu ko waral doonul lenn mooy xale jigéen yi nga xam ne dañuy jël avion dem dëkk ak dëkk pour def li nga xam ne mooy chirurgie, yokk seen ginnaaw wala dindi seen biir, ñii tamit def BBL. Fu mu ne nii réew mi bëri na coow, ñii ñu ne dañoo feebar, ñii ñu ne lii moo tax ñu am si. Naka nga gisee mbir moomu ci réew mi jamono jiñ toll?
Waaw, léegi li ma posé leen yéen ñëpp, te ay jullit ngeen, ku ne jullit nga. Maa ba posé leen yéen ñëpp question, ngeen tontu ma nag ci fulla. Àddina nit bu dee bay takk jabar fan la soxla, ci ginnaaw wala ci kanam? Non, dañuy waxtaan sérieusement.
nit ki la soxla rek, nit ki.
Non, dañuy waxtaan, non, dañuy waxtaan parce que bu nekk jigéen ba pare dañuy waxtaan.
Ok,
Dañuy waxtaan nag sérieusement parce que dafa sérieux, dañuy waxtaan sérieusement.
waaw,
Waaw, dafa sérieux moom kaa bi.
Sérieusement, waaw.
allez-y.
Nit ki bu demee bay takk jabar
Waaw,
ci kanam la soxla wala ci ginnaaw? Non, dañuy waxtaan rek parce que ñun ñëpp ay góor lañ, te ñun ñëpp ay góor lañ, c'est-à-dire ah.
pour man foofu yëpp du jabar, ah, sama xel la bu baax.
Non, waaw, non, mais exemple, non, ni takkul jabar rek pour di ko xool ko nii rek muy toog di lekk.
Waaw, non, waaw, loolu non,
Non, takkul jabar noonu de.
Waaw, dañuy takk jabar pour sëy ak moom.
xam d'accord naa li nga wax.
Merci, ni takkewul jabar rek pour xool ko ak guddaayam ak njoolaayam ak gàttaayam, déedéet.
Waaw, waaw.
Bu ñu demee ba nit di takk jabar ci kanam lañ ko soxlaa parce que loolooy jullit di def, looloo jullit bëgg, loolooy farata jullit. Ci ginnaaw ay xaja ko bëgg, muus yi, segg yi, golo yi ñoo bëgg ginnaaw.
Dëgg la.
Da ngaa mës a gis golo guy see kanam, xaj buy see kanam da nga ko mës a gis, muus buy see kanam da nga ko gis, ñëpp ci ginnaaw lañuy sëyee.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te ñun ay jullit lañ, ñun dañoo juddu ci farata ak sunna ak Muhammad di ay nit. Ñun tey bu ñuy sëy ci kanam lañu war a sëyee parce que loolooy yëfi lislaam.
Waaw, salaam.
Man li may wax dama ba ngeen dégg ko attentivement.
Ñu ngi lay déglu bu baax.
Sëy ci ginnaaw xaj la, mala rek mooy def loolu ci àddina. Ñun dem nañ ba def suñu bopp ay mala. Bu ñu demee ba def ay chirurgie, taamuñu ko ci kanam di ko taamu ci ginnaaw. Bu ñu demee ba jël ay mbàjj di ko def seeni taat, ay kuusu xale, ay fleur, ay billaahi xale yi.
Fleur.
Xanaa xamoo bu daganoon teppi taatu xale te ki fekk ba fekk sa musóoru yaay bu sëru dënk boo xam ne lu yàgg la, bàyyi ko pour teg ko ci seen taat yi.
Waaw, pour dangal lekk.
Li gën a métti loolu, xanaa xamoo naar yi muy àddina, képp ko def chirurgie ci àddina, mbalit yi nekk ci poubelle mbalit ni nga koy sànnee, ay Popenguine ni nga koy sànnee, ni ñuy sànnee seen i kii, ay fee mbalit fi koy sànnee sax, fi ñu sànnee mbalit, ay rëbës mbalit yi.
Mbëbës, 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 mbëbës.
Mbëbës, mbëbës.
Ñun ñooy seen ñun ñooy seen mbëbës, ñun ñooy jël si ñoom naar yi si li ñuy kuusoo, seen kuusu xale, seen yére yi.
Mbëbës du rëbës.
Bu ñu dee ba chirurgie gi ñu dajale lépp teg ko seen i, teg ko fi ñuy xottee seen taat yi, ñëw ñoo ko ci. Gisoo xale yi, da ngay gis kii taatam sadd, kii taatam neewi, kii taatam wàcc, te ñoom ñëpp nduroo ni ñuy doxee. Xoolal chirurgie si c'est day sew rek, ñoom ñëpp nduroo forme, ñoom ñëpp nduroo forme.
Suuf si yaatu.
Mais nit te yàlla def sa taat ay graisse, mu ne sa graisse bi, graisse yow fii la war a nekk sa pooj. Xoolal sunu bind sunu borom, yàlla jël temps 9 mois nga ëmb la sa biiru yaay, mu toog jël temps ak ñi koy defar. Xëy tamit ñoom Jibril or bu xataab, xëy tamit toog ne nit ki kat nii laa ko war a defaree. Xoolal waxi sunu borom, nga ne nit ki nii laa ko war a defaree, man nii la war a mel. Yàlla defar mu defar mongol, defar mu defar ki kanam gi nekkee nii, defar mu defar ku amul ay loxo, defar mu defee ne koo xam ne sa gémmiñ fii lay ñëw.
Dafa la forme xar baax, waaw.
Yow ngay nit, yàlla defal la lépp, toog jël temps 9 mois defal la nopp, sa nopp leer, say bëñ weex tàll, say tànk jub, say loxo jub, sa taat jub, sa lépp jub.
Bind la ba nga jekk.
Léegi nag yàlla indi la defar mongol, mongol yi kaasuñu de, defar gaana, defal kuy raam, Defal ko am ay tànk, defal ko am ay nopp, defal ko am ay bët. Nga ne nag Yàlla ay waxam man mi ma defar ma am lépp, waxi Yàlla dama ko teg dindi ko teg fële. Léegi man nag maay changé sama bopp nag, Yàlla mi ma defaroon ni ma Yàlla defaree neexuma, nga ne damay changé sama bopp. Loolu defi Yàlla la.
Ay.
Weddi waxu sunu borom la,
Dëgg la.
Waay dëgg la.
xas sunu borom la, weddi Yàlla normal mënta weesu lii. Lii mooy Yàlla, yow li nga ma defaree tey bugguma ko, góoma li nga ma defaree ni ma mel bugguma ko. Léegi man nag xaama dem nag ci tax Yàlla defar ñëpp tubaab yi. Léegi xam nga Yàlla tubaab yi jubóowuñu.
Ah bon? Lan lañ jotee?
Non, c'est normal, waaye jubóowuñu de.
Ñu nga Yàlla tubaab bi jubóo.
Lan la jotee tubaab yi?
Dañ leen dem leen gëm leen Seydina Muhammad, ñu ne dèjà du ko gëm, loolu mënoo jubóog suñu borom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, dëgg la.
Waaw, dëgg la, waaw.
Dëgg la. Bilaay wax nga dëgg.
Waaw, ba ngeen dellu ma de.
Bilaay wax nga dëgg. Cey oustaz.
Waaw, da ngaa dégg nag.
Adam dellu mim del suñu borom moo Yàlla moo bind nopp, bind tànk, bind lépp, jël leeram bind, jël leeram def ko ci yonente muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñum leeralam, ñum ay leeram ñun la ñuy séddee ñun ñëpp.
Waay.
Seen yonente bi gàttul njoolul, ba ñëmee dafa weex tàll, mooy Seydina xam mooy gën gi mbindeef. Gëmal yonent bi nga ne yow duñu gëm Seydina Muhammad, kon mënoo ñàkk gëm si yonent bi bëgg a jubóog suñu borom. Moo tax ma ne tubaab yeeg Yàlla mënuñoo jubóog ci àdduna. Léegi defi suñu borom la, ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ay doomi jullit lañ, nga ne Yàlla kat ay waxam neexuma, baal ma dem changer sama yaram ci ay tubaab, nga xam ne Yàlla ak tubaab yi defuñu nenn ci àdduna, parce que boo gëmul yonent bi rek gëmoo suñu borom. Yaay comprendre na? Léegi non ak non non ñun jullit yi, man ñi dee ñun laay wax, ñun suñu vie, naari seen vie la, Mauritanie yi seen vie la, Zambie yi seen vie la.
Naar yi gëm nañu Yàlla de te teew dañ koy def.
Ñun ñii ci doomu jullit laa bëgg a yedd pour ñu xam suñu borom, parce que danoo mel ne danoo weddi wax suñu borom, danoo dindi Yàlla li mu wax. Yàlla sàkk la, sàkk asamaan, sàkk suuf, jël temps 9 mois toog defar la ba nga normal, nga ne Yàlla ni ma defaree bëgguma ko, dama koy changé. Loolu defi suñu borom la.
Dëgg la.
Nga dem nag def chirurgie, ñëw tëdd fi Yàlla def graisse, nga xam ne foofu la graisse bi, fii la
Loolu
War a nekk.
Yàlla moo dàq defar doomu aadama. Bu demee fii la graisse war a ne, nga ne fii graisse gi neexu, fii graisse gi nekk neexuma, te Yàlla xamoo graisse gi lu mu def ko foofu, xamoo graisse boobu mooy ëff ngelaw li, xamoo graisse googu moo lay dimbali, xamoo graisse googu moo yokk say wax, nga ne fii graisse gi nekk neexuma, dama koy teggi teg ko sama taat.
dëgg la de. Nekk neexul.
Loolu c'est-à-dire loolu yabaate mënta réew, xale yi réewoon ne mënta weesu loolu.
Yabaat.
Yàlla def fi graisse am ne, nga xam ne moo bind ñëpp, ne graisse yi kat ci xol bi la war a ne, moo ko xam ba def ko, nga ne Yàlla fi mu def graisse gi neexuma, dama koy dindi def ko sama taat yi. Loolu boo dee sax dafa sedd.
Déet waay.
Barke alxuraanu karim,
Waaw, Yàlla sàkk la nga ne li ma sàkk neexul.
di nga gis nit ku jël xuuru xar teg ko fii ci dënn bi, dañuy waxtaan sérieusement,
Waaw. Nit ki jël xuuru xar déedéet.
te teg ko sa dënn.
Déedéet.
Xuuru xar dafa am fu mu yelloon, ci xuuru xar dafa am fu mu yelloon.
Fu mu Yàlla waaw. Ci xar bi la
Yàlla ni say xar war a yelloon. Graisse bu nekkee ci tànk, Yàlla ne graisse gi ci tànk yi la war a ne, dara war a koo dindi, parce que moo sàkk graisse fi mu war a ne, nga dindi wax Yàlla ne graisse ko war na nekk ci tànk sama taay lay ne. Loolu defi Yàlla la, yabaate mën tawee su loolu ak xeeblu suñu borom.
waaye ak xeeblu sa borom. Waaw.
Yàlla nag mi ngi wone bopp ci lii, dafa yéexe woon moom ci xale yi. Xale yi dañoo dellu ba teg tubaab bi suñu borom, teg Yàlla, parce que ku ñëw ne kat changé ma ni ma war a mel, génneel sama graisse gi nekk sama xol bi, de ko sama taat bi, loolu réewoon ne mën tawee su loolu. Te tubaab naar yi duñ ci def graisse kese, bu dee bay jëlu ay kaas di ko dugal seen taat yi, ay kopp, ay woggu, ay ceebu kari, ay caw
Ah,
Mais yow noo xamee loolu yëpp yow?
ju, ay ceebu naar yi, mbaxalu naar yi, ay kuusu xale.
moo ma jaaxal.
Xoola xale yi, mosoo gis xale bi def bi yéen toog ci chaise normal, ci chaise. Gisoo xale bi demee xew ci chaise ko la ñuy toog, bi toog ci chaise weñ seen taat yi ñoom ñëpp ay graisse, ay kawsu, ay kuusu xale, ay mbàjj, ay sirenement naar yi, ay silimu naar yi. Naar yi la lu ñu jekk nekk seen xel gi da nga ko dugal seen taat yi pour di gonfler. Gisoo xale bu def bi yéen normal un an te taatam peerul,
Ah bon.
ndax yéene bu yàggee ci ab taat day yàqu,
Day yàqu.
Waaw.
day fënax. Loolu tax seen taat yi peer normal. Léegi dañ koy renouveler chaque weer, ñu renouveler ko. Te ñi leen ñi tax ñi gën a def bibi xeer bi, ñoom ñëpp jàpp nañ leen, ñii dem nañ, nguur gi jeex na. Xanaa xamoo bi yéen dëgg-dëgg ba fi état bi nekkee normal la fi xale yi doon def BBN, parce que ñoo jël suñu xaalis di jox xale ñu def BBN, ñuy taxawal def lu leen saf. Léegi nag loolu amatul ci ab dëkk, loolu nekkatu ci ab dëkk. Dëkk dafa am nu ñu koy yoree. Xale yi ñaana ma ko Yàlla, mais ñoom ñëpp ci dee lañ jëm. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Mu ne?
Ñëpp ci dee lañ jëm.
Xale yi nii ma gis ñi def kii bi xaw synergie, ñoom ñëppay dee.
Waaw. Chirurgie ak bibeer.
Dama lay wax loo xam ne moo am ñoom, loolu par force la.
Déegi.
Non, dañuy dee, ñoom ñëppay dee.
Mais ñi def stade yi def BBL bëri na de, kon ñoom ñëpp nar a dee.
Ñoom ñëpp dégguma la, duñu dund 3 at, ñoom ñëppay dee, parce que Yàlla moo jël nag décision am.
Xanaa kon kenn du fi desati.
Ne képp ku ma weddi def changé sa ab yaram, def ci ay laaxu bisaab, laaxu bisaab lu ko nit defee sab yaram monte ko ñaw ko ci.
Mais
Xale yi ku sumi woon xale bi def chirurgie sa ku gisoo xale yi def chirurgie seen taatee raw paxu biyaar.
waaw, si loolu laa bëgg a ñëw Liss. Waaw. Ndax amoo ci benn bés ñi nga xam ne ñoo def BBL wala chirurgie nekk ku siiw romb la di xeeñ, parce que dégg naa dañuy xeeñ.
Waaye déggoo man ne fi ma dëkkoon en face, xam naa kii ma ko wax xam na ko,
Waaw waaw. Kan la ki ngay wax nii?
en face ñoo jàkkaaroon même appartement, dafa defoon chirurgie
Waaw waaw waaw.
di reewantu rek ci romb ci kër gi, buy ñëw ci kër gi ñëpp dañuy xam ne kii ñëw na. Mu mel na fas ci cakat cakat ci kër gi, di cakat cakat ci kër gi, di cakat cakat, di dox normal, cakat cakat, di wane taari di kii. Xam nga yàlla ay mbiram dafa doy waar. Yow dawal 3 mois taat yi commencé peer,
Oh,
bu sawee génn ci douche bi, saw mi day xonk coy
lay wax nii?
ba pare xasaw. Xale bi def mënoo gis xale bi def chirurgie normal, buñ demee ba def say taat ay ceebu kari, ceebu kari bu yàggee ci taat day xasaw, xet googu mooy retourné di daw seen gémmiñ yi, di daw seen taat yi. Xale bi def chirurgie bu sawee nga xam ne kii dafa def chirurgie ci àddina.
Allahu akbar. Kon naturel amatul, bëreetul.
Mooy yow, mais mënoo léegi lan moo gën a nekk nga tëdd sa jabar nekk ak moom, ah ngeen baal ma, nga dugal sa awra daj ci weñ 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 weñ
Da ci lan?
Weñ ci awra.
weñ weñ, seen taat yi ay weñ la. Lu gën a métti lool, xool Ousmane Diop lu ko rey, dafa tëdd ak jabar ji de xamul, xam nga dof la, Modou Modou xamuñu kaaw def xale bi def chirurgie def taat yi, mu ne kii laa soxla nag, sëy ak moom Ousmane Diop gaa ñu naan ko yàlla xaaraa jël.
Sa xarit la.
Xoola nekk ak moom jabar ji looloo ko rey de, xoola nekk ak moom ndeysaan, xoola dugal ci awra bi, awra bi daj kii xama kaas yooyu kaas xottu biteel yi moo dagg awra bi.
Weñ ta xaatu bu dee la. Waaw.
Fu ne yóbbu nañ ko pour ñëw awra bi fu ne, xam nga sidit awra sidit la, bu daggee kenn du ko suude, kenn du ko ñëw, kenn du ko posé, looloo ko rey parce que awra bee yàq, parce que dafa nekk ak jabar ji tëdd ak moom daj weñ, weñ bi dagg awra bi.
Déedéet.
Léegi lan moo gën a metti loolu? Ku jigéen koo gi dund normal, ku góor ki génn àddina yàq na njabootam.
Allahu
Bu demee suñu borom yàlla lan la ko wax lu la rey?
ndeysaan. Allahu akbar.
Lan moo gën a metti naturel? Lu ko dàq naturel? Lan moo dàq naturel? Lu dàq naturel? Munoo def bébé air, munoo def chirurgie di tooy, munoo def chirurgie neex, mënut a nekk ci àddina, parce que mënuñoo jël weñ, mënuñoo jël weñ te ko sa taadi wala ceebu kare wala supp kànja ngay neex, mënut a nekk ci àddina.
Waay.
Lan moo dàq naturel ci àddina? Lu ko dàq naturel? Léegi xale yi buñ dee lan la ñuy wax suñu borom? Loolu laa bëgg a wax.
Léegi li ñu tëj foofu dem ci beneen question. Kon su ma la déggee bu baax.
Déedéet, chirurgie dafa am solo de.
Chirurgie dafa am solo mais voilà ñëw.
Non, am na solo, mais su ma la déggee bu baax am na ñuy waaj a dee kon.
Dégg incha allah balaa 31 décembre ñu bari dinañ dee.
Waaw, ci ñu siw ñi.
Star yi ñu bari dinañ ci dee. Dama lay wax loo xam ne moo am. Yow est-ce que gis nga, est-ce que ma laaj, est-ce que gis nga ñu def chirurgie ay gis ko gis ci am taat?
Ku ci am?
Déglu leen ma, est-ce que gis nga kuy def chirurgie am ci kii def chirurgie, ah ñi leen opéré da ngay gis ku ci am taat?
Non non
Ah
Ah waaye wuyu leen ma, kii def chirurgie ñi
non non
waaw.
koy def, est-ce que gis ngeen ku ci am taat ci ñoom ñëpp?
non non, gisuñu ko.
Est-ce que gis ngeen ñi opéré ku ci am taat?
Déedéet.
Xam nga bu su baaxoon ñoom, su baaxoon ñoom ñoo koy defal seen bopp.
Waay waay
Daa bëgg a déglu ma ñaari baat. Ñoom ñuy opéré kenn amu ci taat.
waay, c'est vrai.
Ñun dof yi nag bëgg lu yomb li mosoo gis ñuy def lu baax di ko mayee ci àddina. Ñi nekk ci internet bi ñoo influencé xale yi.
Waay, ñuy woowee borom tur waay.
Sérieusement, ni borom tur yi ñoo influencé xale yi. Te borom tur yi ku ci summeeku woon sa taata sa taata raw poxu biyaar, parce que fu ñu jël aw fu ñu jël sa taat perte ko sol ci kuus, munoo fexe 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 ba du noo ku ci summi sa jabar loo deexee jël kaangu biyaar lu ko ci pax lay doon.
Ñëwaat.
Ñoom ñëpp seen taat yëpp ay pax lañ. Ñuy opéré seen loxo yi fii, man dama mel ne ginaar yuñ piqué. Ñoom ñëpp ku ci summi danaan ni ginaar yuñ piqué la. Fu ne lañ naw ci ñoom, fu ne fu ne. Mais lan moo dàq naturel? Nekk ak sa jëkkër noo mel baax na, noo bindoo baax na, yàlla la bind sàkk ñëpp. Góor bu doon def chirurgie kon góor def chirurgie. Am na góor ñoo xam ne si awra nii la toll te kon ñu def chirurgie, mais danoo doyloo suñu borom xam ne yàlla li leen sàkkee.
Yàlla leen sàkk noonu waay.
Mais jigéen léegi jigéen mu toll ni nga def chirurgie léegi naturel fu mu am mu dee sa taal ay kuusu xole, ay mbàjj, ay bégu naaw naaw, ay saako ceeb, loolu nooy mënoo neex, mënoo neex sa àddina, loolu neex mu tam ci àddina.
Mais Pawlish, est-ce que góor ñi amuñu ci part de responsabilité? Parce que yéen jekk boobu yéen a koy recommandé.
Góor ñi defuñu dara, góor ñi ñoo amatul sax talatul jekk, parce que góor ñi ñoo mënatul lu bari.
Déet waay.
Amoo da ngaa gis kenn ku mënatul lu bari.
Lu waral loolu?
Mënatul lu bari moo ñuy stressé, ñii amuñuy xaalis, ñii dëkk bi metti, ñii sonn, ni ñuy stressé. Foo dafa ànd ak xel mu dal.
Dëgg la de.
Sëy daa ànd ak xel, mënoo ñàkk dara nag sa xel dal.
Bilaay dëgg la.
Nga def chirurgie sax yow pour góor jot la sax du la jot, parce que nag mënoo yor taaru réew yi ku góor ki stressé bëgg laa jot mu tane mënul ne caat du la jot. Yow yaay sonal sa bopp rek, yaay sonal sa yéen ñi def chirurgie. Ñun jaratuñ ko, bu dee ñun ñoo tax ngeen koy def ñu jaratuñ ko, parce que ñun amatuñu stress, jàpp nañu mënatuñu def 2 minutes wala 5 minutes stress ñu jàpp. Réglé leen ngeen téye seen yaram yi.
Benn waay bu fi ne
Ngeen téye seen yaram, ngeen xam ni àdduna jeex na ba pare, àdduna jeex na.
Yàlla vraiment.
Bu dee góor moo tax ngeen def chirurgie, yàq ngeen ko.
Waay waay
Góor ñi mënatuñ dara, talatuñ sax loolu.
waay
Des fois jigéen romb taat bu ngand nga ne chirurgie la, te bokkul ni dafa naturel.
waay waay.
Waaye dem nañ ba def seen xel yi chirurgie, chirurgie des fois nit ku juddoo ci taat, yaroo ci taat, màggoo ci taat, romb la nga ne chirurgie la, ak du chirurgie.
Synergie, waay, c'est vrai. Dans les synergie, waay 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 waay. Fekk naturel.
Léegi benn góor takkatul xale bi def chirurgie ci àdduna, parce que ku ne xam na ne boo sëy ak moom mbuus ko sëy wala cuisson wala ay begu naaw naaw wala kuusu xale wala mbàcc.
Wala.
Koo tëdd ak sa jabar moo yor chirurgie, jàppal ne sëy ak moom naturel. Kuus ngay sëyal wala begu naaw naaw wala mbàjju xale wala kuusu xale wala laytaay.
Ok.
Léegi nag may wax kii génn àddina, yal na ko Yàlla xaare àjjana,
Non, day lancer message.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
suuf oyof ci kawam, Yàlla defal ko àjjana fi daw si, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ.
Amiin.
amiin yaa rabbi,
Yéene luñ kenn mu génn àddina, yéene luñ kenn mu dee, parce que nag Yàllaa ñu sàkk sàkk ñëpp, te ñun ay jullit lañ.
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Di yee xale yi
waay, amiin yaa rabbi.
ñu maytu affaire àdduna, ñu maytu fo lii fo bu bari la, ñu maytu wane seen taay, parce que àdduna bi dafa jeex.
Après àdduna, c'est vrai, waay.
Léegi nit ko def chirurgie tey ba génn àddina, bu demee suñu borom Yàlla laaj la,
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Kon seenoo micro yi ma jël sama.
Yàlla laaj la lan moo la fi indi, looy wax? Yàlla laaj la lan moo la fi indi, yow looy wax déjà?
Ah, c'est dëgg la de.
Xam nga Yàlla nee na reyuma la, yaa rey sa bopp.
Yaa sa bopp.
Yow lu la fi indi? Maa hëza
Ma
nga naan ko lan la, lan la?
nga ne ko damaa demoon fii.
Déedéet bi dëgg la. Yow nga dee ci fo, Yàlla sàkk la, sàkk ñëpp, sàkk sa yaay, sa yaay deful chirurgie, sa papa demul chirurgie, sa maam demul chirurgie, nga naan da ngay def chirurgie xale bu ndaw pour opérer sa yaram, nga dee ci, ñu suul la, malaaka ñëw pëkk pëkk ne la wuy Yàlla, Yàlla da lay télégisé ne la eh kaay, lan moo lay indi fi yow?
Nan la ko waxee si arab?
Maa xësa lu waay ndi kii nuy yow lu la fi indi, nga ni ngàmm di la xool, Yàlla ne la juger sa bopp, attel sa bopp.
Korite.
Li yow looy wax suñu borom ki la sàkk, sàkk suuf, def la ni nga war a mel, juddoo la fi nga war a juddoo, nga fekk nga ñàkk fayda ba rey sa bopp, rey boo xam ne kenn xamu ko, yar na opéré seeram ni la Yàlla bindee bëgg ko, ni la Yàlla bindee neexu la, nga dee.
Waay, bëggu
Léegi Yàlla reyu la, yaa rey sa bopp. Yàlla danaa la yow lan moo la indi fi yow? Après yaay jugé sa bopp. Dana ko wax ci arab maa haza.
sa bopp.
Ah bon, loolooy ma.
Ni dee na te fekk deem jotul.
Waaw, ne la maa haza rek ci jàpp ñàmbur.
Ok.
Ñoom Jibril nekk ci wet gi, or bul xataab naan la laaj ko, naan la bul di xool, bul di ŋàmm, waxal li la rey lan la. Yàlla nee na génn leen ci rek, mi ngi nii toog jàpp la ñàmbur, yow lan moo la rey? Maa haza lu waay ni kenn way nga ni ŋàmm di la xool, boo xamul la rey, Yàlla nee na demal nga yóbbu sa bopp safara, parce que xaru la.
Daa jàppoon àdduna kër parce que yaa jàppe woon àdduna kër.
Yaa jàppee àdduna kër. Yal na Yàlla defal jàmm ñi def chirurgie, xalaat leen seen vie, xalaat leen seen bopp.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah.
Waaw.